Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Ngir dugal seen loxo ci mboolem kuréel yi nga xamante ne bii ñooy liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bu sell bii di Touba, rawatina màggalu Touba. Soxal lool Touba ca kanam, rawatina kuréel gii di commission sociale. Lu ni mel tax na mu yëkkati ay enveloppe yu am solo ngir jébbal ko kuréel yi. Ñu ràññee ci nag kuréel gi nga xamante ne bii moo la ñu dippee kuréel liggéeyal ku tedd ki, di mbooloo moo xam ne am nañu taxawaay lool ci dëkk bu sell bi di Touba, rawatina màggalu Touba. At mu jot ñuy tànn 4 fan ci weeru safar ngir delloo ci njukkal ñi nga xamante ni bi ñooy liggéeyal Serigne Touba ci bind alxuraan wala xasida wala jàng alxuraan, waaye jàppale itam mbooleem kuréel yi nga xamante ne bi ràññu ko nañu ci liggéeyal Serigne Touba. Touba ca kanam ci njiitu président commission sociale di Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah Mbacke Falilou jébbal leen ndimbal lu am solo war a toll ci 100 000. Serigne Alxadim Lo.
Bu ñu demee ba toll ci waajal màggal Tuubaa nag, ñu defal leen bis boo xam ne nii ñoom xale yooyu dañuy yëg seen bopp ci màggal gi. Loolu moo taxoon nag ci 7 at ci ginnaaw kuréelu liggéeyal ku tedd gi taxawaloon bisu Rabiul Safar, di ci amul ay concours yoo xam ne nii dafa fàccante ko ci anam yu bëree bëri. Bokk na ci concours yoo xam ne nii ñu dàkk mokkal alxuraan lay doon ci dëkk bi, ñu dàkk mokkal xasiide Sëñ Tuubaa laa bëgg wax ci dëkk bi, ak ñi dàq xam histoire Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ak tamit ñi gën a mokkal téere xam-xam yi nga xam ne Sëñ Tuubaa daf koo bind, ak tamit ñi nga xamee ñoo dàq mokkal alxuraan ci dëkk bi. Kon day mel ne jëmmi kuréel gi dafa créé bis boo xam ne ni li ko tax a jóg mooy gone yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi te bu màggal jotee duñ mën a dëgg-dëgg taxawaay yi ñu war a am ci màggal gi, xëy na mu xaw a des seen côté. Kuréel gi nag leen gàttandu ko ngir gën a yooyu noonu loolu mën a yomb ci ñoom. Moo tax nag saa yoo xamee ne agsi nañ ci jamono boobu noonu mooy Rabiul Safar, daan nañ ci baaxoo ànd ak lu mel ne Touba ca kanam, rawatina social Touba ca kanam, ndax ku ne xam ne ne Touba ca kanam mi ngi am ay liggéey yu am solo yu muy def, waaye rawatina nag social bi. Social boobu nag dañuy gis ne saa yoo xamee ne agsi nañ ci jamono bi te ñoom li nga xamee ne mooy seen xememteef mooy képp koo xam da ngaa nekk ci dëkk bi di liggéey wala ci fànn goo mën doon te nga soxla ay ndimbal, dañuy gis ne social Touba ci kanam mi ngi ci taxawee bu baax. Loolu koy seetlu seen liggéey da nga ko gis ci yu bëree bëri, ci ñi nga xam ne amuñu ay dëkkuwaay, wala ñi nga xam ne ñoo tawat, wala sax ñi nga xam ne amuñu luñ màggale, wala ñi nga xam ne amuñu luñ tabaskee. Waaye ñoom tamit fàttewuñ ci côté boobu kese, waaye ñi nga xam ne tamit dañuy nekk ay nit yoo xam ne dañuy sàkku xam-xam wala sax lépp luy jëmal xam-xam, dañ ciy gis tamit social Touba ca kanam. Loolu nag dañ ciy mën a déggee kon njàngaleem Sëñ Touba ñoom dégg nañ ko waa Touba ca kanam, surtout rawatina nag waa social, ndax njàngaleem Sëñ Touba social du ne rek tabaxal nit ki daara wala fexe ba tabax ay nit, te tabax ay nit nag mooy nga jaaree ko ci ay ndaw. Kon ñu ngi gis bu baax seenub liggéey ci Rabiul Safar. Chaque année saa yu ñu fi ñëwee rek, lépp loo xam ne nii lu ñuy sàkku ci ñoom la, dañuy gis ne def gi sax day jéggu doyo ci ñun, maanaam ñun li ñuy séntu ak ñoom lañ cey def, loolu dañuy gis ne du jéggu doyo. Loolu nag liñ ciy déggee rek mooy xam gi nga xam ne li ñor Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ñu koy def, te loolu dara jiituwu ci xam-xam bii nga xamee ne Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ci la liggéey la lim liggéeyal suñ borom lépp. Kon nag ñi leen ci santaat bu baax. Ren nag biñ ñëwee ñoom Touba ca kanam nañ ko daan defee defaat nañ ko, mooy waa social bi, mooy jël nañu ab lim bu takku boo xam ne ni dañ koo jox kuréel gi, mu ngi toll ci 500 000 ak fanweeri paquet ci ay ndox. Loolu nag li ko waral mooy bis ba dafa am yu ñu ci def yoo xam ne ni mënut a ñàkk ñu am ay fonds, ndax gone yooyu ñu jël te ñu toll ci 10 nit ak nangam wala 16 nit, dafa am ay neexal yu ñu leen war a jox. Neexal yooyu nag dafay bàyyi ko d'abord ci turu membre du kuréel gi ak képp koo xam ne ni am nga yéene def lu baax ci dëkk bi. Te neexal yooyu nag mu nekk ci lim yu takk yu takk yoo xam ne nii gis nañ ne ndimbal yi nga xamee ne Touba ca kanam social mi ngi ko def, mi ngi fadd wala mi ngi tëj buntu yenn ci besoin yi nga xamee ne kuréel gi soxal na ko ci côté boobu, mooy ci wàllu neexal yi nga xam ne dafa jëm ci bis ba. Kon ñu ngi leen ci santaat bu baax, di leen gërëm.
Jëf jooju nga xamante ne bii Touba ca kanam jëf na ko nag, kii di Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah Falilou jiite commission sociale indi na ci ay leeral, wax taxawaay bi nga xamante ne bii am nañ ko ci.
Lii nag dafa bokk ci li nga xam ne ni moom la commission sociale fas yéene ci waajtaayu màggal gi ñu dënmal si, te mooy bis bi nga xam ne nii lépp lu sëriñ bi am ci boroomam ci bis boobu la ko amee, lépp lum ñu bëggal itam ci bis boobu moo tax ñu man koo am. Ba tax mu ñaanoon bis bi bu dellusee, képp koo xam ne mbégam sa mbég la, na nga ko ci santale boroomam. Kon bis bi dara génn ci sunu borom.
Bokk na ci waajtaay yi nga xam ne moom lañ doon def nag, muy luñ taxawaay yi ñu war a def ci wàllu daara yi, taxawaay yi ñu war a def ci ñi nga xam ne nii dañoo aajowoo ab dund, ak taxawaay yi ñu war a def ci wàllu ñi nga xam ne caabi bi da leen a féete ginnaaw, lu mel ne prison bi nekk Mbàkke ak bu nekk Jurbel. Yàlla na suñu borom delloosi leen ci askan wi te teg leen ci yoon woo xam ne nii du ñu demaat foofa, ndax mën ngaa tooñ ñu dugal la fa, waaye mën nañ laa tooñ dugal la fa. Taxawaay yooyu yëpp nag ci ñi wéradeeg ñi bëgg am fu mu dëkk ak yooyu yëpp da cee bokkaale nag taxawaay bii nga xam ne nii moom la kuréel gii di liggéey ku tedd ki di def. Te ma jàpp ne sax mooy taxawaay bi nga xam ne moo gën a am solo, ndax buñ delluwaatee ci li nga xam ne moo taxoon sëriñ bi sanc dëkk bi, génn lu dul jaamu Yàlla ak tege ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu boo demee ci raaya da nga ko ca fekk, boo demee ci Matlabul Fawzayni da nga ko ca fekk. Kon nag kuréel liggéey ku tedd kii ñi ngi def liggéey bu am solo boo xam ne nii jàpp naa ne ku mu nekk ci ñun rek la war ca bis ba, ku nekk waroon na ko mën a defal boppam. Ndax benn liggéey bu faree kaw seen liggéey bii ñuy def amut, ndax bu ngeen seetloo ci jamono yi da ngeen gis am na ñeneen ñuy gotandu ndaw ñi di leen yóbbu ci leneen loo xam ne ni amaana du suñ borom gërëm, du yonent bi gërëm, du loo xam ne sëriñ bi gërëm na ko. Kon nag buñ gisee ñoo xam ne nii dañuy gàttanu ndaw ñi di leen teg ci yoon wi nga xam ne moo taxoon suñu borom sàkk doomu aadama, te mooy jaamu ko ak sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak fexe ba ñu nekk magi sëriñ bi. Loolu moom yaakaar naa kuy jàppale ñu waroo faa tegg ñooñu. Kon nag commission sociale bu Touba Ca Kanam bi lii mu def nii, dañuy wax la sukkur alal waajib, lii sax jërut waa kuréelu ko tedd ki dañu ci sant, ndax lu war la, lu war la loo xam ne dañ ko war a def. Waruñu jee séentu ku ñu sant wala ku ñu def dara, ndax lii dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne moo ñu tax a jóg.
Ba tax na saa su ne duñu dañ di soññ jullit, rawatina mbokki taalibe yi, ngir ñu tàbbal ci seenu ñaq ba ñu yóbbaale leen ci liggéey bi nga xamante ne bii ñu ngi koy defal Serigne Touba ci jaami Yàlla yi.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.